Waaw, salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di siyaar de. Ba am ngeen jàmm rek, ba am ngeen tawféex. Ah, di leen wax rek, gis ngeen Cheikh Tidiane Dièye, décision mooy day fekk se ki nga xamante ne mooy Diomaye. Donc ce qui veut dire que mën na ne mu renoncer candidature am, mais la fekk mu ñëw fekk se Diomaye rek, c'est sûr et certain ne day renoncer li nga xamante ne mooy candidature. Voilà, mu ngi noonu. Léegi nag beneen xibaar, beneen lii bi mooy gis nañu ne ñi nga xamante ne bu campagne bu commencé, ñi war a jàll RTS, Diomaye samedi la jëm. Donc ce qui veut dire que Diomaye balaa ajjuma war nañ ko mën a libérer, balaa jeudi sax war nañ ko mën a libérer, ndaxte ki nga xamante ne conseil constitutionnel moo ko xool ba tànn ka ne mën na nekk président, kooku palaasam du ko sox ala rawati nag bu amul dara luñ ko daan, amul dara luñ ko toppee. Loolu rek beneen affaire la. Donc libéré Diomaye Faye.